Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu tey ziare umma lislaam bi, di jokk ci ñoom mbokku lislaam bi, di nuyu mbokki taalibe yi, mbokki taalibe murid yi, penc Sëñ Tuubaa yëpp, mboolem kër Seex si. Di sant suñu borom bu baax, di wax ne cant àndut ak jàmbat. Àddina jafe-jafe yi fi nekk ci nit ñi, nekk ci réew yëpp, rawat na sunum réew. Sunum réew duñ fi nekk nag di leen boddi wala di leen xas, ndax doomu aadama xaal bu mu nekk rek na sant Yàlla, bu dee jàpp na ne xaal bu tane la wala bu baax la. Di xool ñeneen itam, lenn rek la sañ ci ñoom mooy laabiri leen su dee gis na ni dañoo nekk ci xaal boo xam ne waruñu caane. Waaye réew mi am tawat, nit ñi am tawat, tawat ak seen lislaam, am tawat ak seeni réew, seenum réew, am tawat ci seeni gëm-gëm, seeni taalibe, seenu taalibe. Loolu kenn du ko jiñ kenn. Xeetu wanewu yi nit ñi di def ak xeetu puukare yi nit ñi di def, loolu réew mi ko baaxoo. Ay gis kuy tukki sax bu diree waris fi aéroport rek ñaan ay nataal, jël nataal, bu duggee ci avion bi kii, bu àggee Paris, bu dee Paris lay dem Champs-Élysées, mu dox ci Ria dem ba Tour Eiffel, photo, def shopping, photo, donte jëndul dara. Su ko defee ngir nit ñi mën a gëm ni tukki na. Loolu moom ku am rek day wane ni am na. Ku jënd oto bu bees itam, wala mu yor oto wala kër gu rafet, dana am ku mu wax ni ko nang ma filmer bu may génne sama place ba nu ma duggee ci oto bi départ def première, nga dabaat ma doog maa jox sama téléphone, wala bu may viré jël ma. Képp ku jébbalu ci sëriñ itam, sooy ñëw di nuyu ci sëñ bi, nang ma filmer ni may nuyoo sëñ bi. Maanaam yooyu nit ñi ñoo jubóo di wane ci li ñuy ne. Fekk kenn ku ne ne li ngay ne yow rek a ci nekk, mënoo coo nekkaloo waa àddina bi yëpp. Réseaux sociaux yi di wane. Bi ñu jógee nii ci màggal gi, da ngay dégg ñu naan màggalu diw, màggalu diw, diw nangam, diw nangam, dakkantal yi. Ñi tuddee ay jet setters, ñi ñuy tuddee ay influenceur, ñi ñuy tuddee jaaykat saabu yi, ñi ñuy tuddee takkkatu or yi, kenn ku ne ñu bëgg laa wan. Fekk ñoom ñëpp amuñu màggal, ñoom amuñu màggal de. Màggal gi màggal Tuubaa la, dañuy sant si Yàlla di ko defal Seexul Xadim, maa moom la ñuy jàppale si ci cant gi. Kon naka Sëñ Tuubaa gërëme rek. Tey jii képp ku dëggal ku nekk, su la Sëñ Muntaxa laajoon wan ma ni nga màggale, di nga ko war a mën a wan. Waaw, kon ñoo ngi sant suñu borom bu baax. Àddina daanaka saahir si bootul day mel ne day nëbbu baatin bi, waaye màggal gi am na saahir su rafet, am baatin bu rafet, am ak yokk goo xam ne am na ci wet yëpp. Te cant dadul lu ndaw, te lu ñor sunu borom la, loo xam ne ku koy def waroo taqoog lu sunu borom sib si wàccaay wa dong, waroo waaje lu sunu borom sib, ndax su boobaa cant gi kon ak ñaawale lay mujj nuru. Waaye nag nit koo xam ni day gis mboolem yu rafet yi, mooy kër moom ni ma ko yàggee di wax rek, nga gis mboolem yu rafet yi nga bàyyi ko fa dem seeti ji yu naaw, yu ñaaw wala yu dul noonu. Donte yooyu nag kenn war cee ji gëmm bët, dañoo war di defar di defaraat, ndax réew mi dañoo am tawat. Am na nu mag ñi daan yaree seeni doom, di ko yaree seeni jarbaat, seeni soxna. Waaye tey état moo ñëw jël yar bi ci loxoom, kenn sañatu la def leen li. Sa doom yi bopp dong sax su xasee ba am 18 ans, sañatoo koo tànnal toilette vestimentaire nu muy solo. Te bu njëkk jigéen dana dem fii ak séyegul, yaayam a koy wodd wodd fas sa bi ba mu dëgër, takk ko ni ko boo ñëwee nii ma ko fase bu fecc ko rek di nga ko digaaleeg man. Nga xam ne même bu bëggee tuur ndox sax day waaxu si ñëw ba ci kër gi, yaayam tekki ko nam ko takkee woon mu tuur ndox. Rosa wu rek dañ la ko daan tere. Léegi nag xale jigéen ñi moom ci buñ xasee ba am 7 ans mën a wax dong, police dox sa digganteeg ñoom ci ni nga leen di yare. Loolu tubaab bee nu ko indil, waaye du woon sunu baax. Loolu nag tax na réew mi 99% ay julli lañ, loolu moom d'accord, waaye 90% yi xamuñu seen lislaam, xamuñu faraidul ayni, xamuñu attey lislaam. Te boo leen woo ci loo xam ne njobaxtal lislaam la itam mooy ak cant. Ñu ci bari xamuñu ak cant mooy lan. Am na ñoo xam ne yaakaar ni bakkan képp la, te cant mbirum ruux la, kiimaan la. Léegi loolu réew mi dafa mat a yërëm, te kenn bañ a sànni kenn, waaye ñu jàppale di sensibiliser, di def nasiha, di waxtaan.
Amul kenn koo xam ne mucc nga ci loolu. Ci réew mi lañ nekk, réew mi am ay tawat yoo xam si man jéñ naa ni tubaab yi ko fi indi woon, ndax mag ña doon yar nañ doon yare ni tubaab bi yaree du bokk. Te tey droit à l'éducation saa boo ko déggee rek mooy tubaab bi lañ war a jox mu yar. Tubaab bi li muy yaree day am wàll yu des. Bu yaree nit ki da koy dootul xam boppam, da koy déraciné. Boobu façon yar moo baaxul. Ba tax na nit ñi xàmmeetunu fu nu war a sujjóot ak fu nu war a tuur ndox, fu nu war a doxeek tànki neen war koo màggal. Ndax alquran ci biir ni mu doon jàngale ak taalibe waxoon na Moussa moom sunu borom ni ko faqla na alayka, simil say daal. Léegi tant yi nga xam ne day am ñu toog sax di jàng alquran, wala ñu toog di jàng xasida, wala ñuy werd, day am nit ñu cokos cokos ak seeni dàll romb leen ci seen jëmmi bopp ak seen dàll yi. Da ngay gis basang gi nga toog yow, nit taxaw fekki dàll di sarxa ab jàngkat wala muy joxe addiye, te basang gi lay dox ak dàll yi. Nga xam ni tey yooyu bu dee réew mi bëgg nañ mu deñ, nga xam ne même bu ñuy dem Màkka sax di joxe ji farata, dañuy desee xam li ñuy wax. Dañuy wax ne maa ngi siyaare ji Fatimatu bintu yaa Rasulallah, kon ñu koy waxee, waaw, wala damay siyaare ji yonent. Siyaare yonent bi am na cër lool, waaye du caagi ne day ponk ci aj gi. Yooyu yëpp da nga koy gis. Kon dañoo ne ci jafe-jafe rek, loolu moom ñi xam dara duñ ci jaaxle. Waaye pour jàngat yokkute yi am ci màggal geeg wàllu sant ak Pastef bu rëy bi nit ñi def ci digg nawet di xuus ngir màggali ji ak yitte ñi ci dem, nga xam ne kenn ku ne li nga ci def ci xéewal soxla woo nga ko sa kër. Amul kenn koo xam ne li nga def ci màggal gi soxla woo ko sa kër. Mooy ñëpp liñ jox Yàlla, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, ñëpp bëgg nañ ko. Am na ñoo xam ne dañ doon waaj a jënd oto, waaye màggal gee tax ñu mujj oto ban doon waxaale ñu bàyyi ko, jël lañ ca war a def def ci màggal gi. Am ñu doon bëggoon rénover seen kër, yeesalaat seen kër. Am na ñu doon bëgg a tijji cantine ngir tàmbalee jaay, waaye budget ba def nañ ko ci màggal gi, sante ko Yàlla, ndax dañoo xam ne sunu borom yayoon na ëpp loolu. Ku rendi woon booleem li ñuy tuddee bahimatul an'am, te mooy yi dagana lekk, mooy yi nga xam ne weewi day xar ñaar, bokkut ak weewu ron. Weewu ron comme weewu mbaam ak fas ak berkele, yooyu duñ ko lekk. Waaye yi ñuy lekk mooy yi nga xam ne weewi day xar, ni ki weewu bëy, weewu xar, weewu nag ak bu gilleem. Yooyu ku rendi woon li ci dagan lépp ngir sant ko sa borom, du tax cant wàcc la, ndax yi nga rendi yëpp Yàllaa ko bind. Fi mu toll doomu aadama mënta bind ginaar, mënta bind xar, mënta sàkk benn doomu pom, mënta defar doomu raisin. Kon yi muy sant yëpp Yàllaa ko moom, mu ko ci jéem a santaat. Nit ki nag boo ko dee sant ci alalam, munoo duñ ko mën a tuddee yàq, ndax loo def moo ko, loo laal moo ko moom. Même boo dee sant ci sa jëmm itam, ci def gim la def ab jullit nga gëm, defal la aadabul mardi yi, nga amuk taalibe, nga ciy sant suñu borom, ba tey li nga koy sant moo la ko defal, di moo la defal ngëm gi, jub gi. Innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Jub gi ba tey moo la ko defal. Kon loo koy sante rek da nga ko koo delloowaat. Moo tax cant mënta génn suñu borom. Li war rek mooy nañ gën a jàngalaat nit ñi bu baax. Te doomu aadama bu nekk itam, boo newee ci réew mi te mu wóor la ni nañ la mas a denc bis say image des fi, nga jéem a rafetal bu baax a baax, di xalaat sa barzaq, jéem a taaral sa àddina. Ndax nit mën naa fu nuy jaamoo Yàlla nga fay def leneen lu nuru bakkan, ndax bakkan moom fi mu toll dañ ko war a bàyyi ci kër ya. Seytaane ñu jéem a teqalikoog moom, ndax Sëñ Tuubaa doon ne man tawajaha ilallahi rafaqnaahu, wa man tawajaha ila seytaani rajim faaraqnaahu, wa man tawajaha ilallahi maa seytaani rajim ba tey faaraqnaahu. Ne ku jëm ci Yàlla ñu ànd ak moom, ku jëm ci seytaane ñu teqalikoog yow, ku jëm ci Yàlla ba pare bokkaale seytaane. Ñu bari nag boobu la ñuy def moom, mooy kenn ku ci nekk booy jug di wuy ji, yaa ayyuhal lazina aamanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Sooy wuy ji da ngaa war a wuy ji lu Yàlla ak yonentam gërëm. Defaraat leen seen toogaay, alal yi yëg yooyu yëpp dara du ci dem barzaq. Bëgg gee fes fay ay télévision ñu dale la Ndakaaru wala Thiès wala kii Kaolack, nga dugg sa oto benn X6 wala X9 wala Range Rover wala benn Chevrolet di dawal, di teg kii, di yëngatu musique, yenn xeetu cant yoo xam ne daanaka moom musique ayam, di jëngal sa bopp, faaru mel lu kenn xamul, xam nga ne ci bakkan képp nga ne. Waaye rek mun yàqu leen màggal gi, ndax am na ñeneen ñu màggal noo xam ne nañ màggale alhamdulilah. Maa ngi am njort lu rafet nii, wala sax du ma ci njort dara, waaye damay ñaan Yàlla na sunu borom nangul na rek. Wax ni daal ni mu bëggee ku ni cant, ñun cant nañ ko. Waaye Sëñ Muntaxa daal la Sëñ Tuubaa woote woon la woote, te am nañu ko wuy si, tubaarakallaahu. Dañ ñëwaat beneen vidéo nag ci yokk Yi am ci màggal gi incha allahu, te lépp di wàllu ilahiya incha.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.